Ngeen jëf mbokki taalibe yi, yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Khidma TV lëkkaloo ak Makhama TV, ñëw fii ci Jaalibatul Maraaxib ci màggalu xasida yi, di topp nag commission yi, liggéey yu am solo yu mucc ay bi nga xam ni ñu ngi koy def ci màggal gi, di ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo walanteeru bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko, kenn ku ci nekk ak taxawaay bi nga xam ni bu am solo la nga amee ko fi. Tey jii nag ñoo ngi fii ci ñi nga xam ne ñoo saytu mbooleem lu jëm ci wàllu café gi, ñu taxaw ak sëñ Abdou Ahad Kane, mu bokk ci jëwriñ yi, ñu jox ko kàddu gi tey jii, mu fas yéene wax ci turu mbooleem ahlu café bi taxaw fi yëpp. Sëñ Abdou Ahad Kane, gannaaw bu ñu la nuyoo, liggéeyu ahlu café ci màggalu xasida yi lu mu doon?
Waaw sëriñ bi, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di si yeesal sunu cant ak sunu jaayante ak Sëriñ Tuubaa, di leen sant baax a baax yéen waa Makhama TV ak Khidma TV ci teewaay bi ngeen teew fii ci waañu ahlu café gi. Liggéey ahlu café ci bis bi ni mu demee mooy yëg bëggug sëriñ bi ci xasida ak ni sëriñ bi daan berndeele gaa yi jàng xasida ak ni mu leen daan joxe seen wàccuwaay. Moo tax bi bis bi soso itam, gaa yu bëri yoo xam ne Yàlla dogal dañuy yëngu ci mbirum jaay café, ndax mooy seen métier ci marché Ocass bi, ak Baye Modou Gadji nga xam ne ñoom ñoo yor café guddi aj mi suñu am say def, ñoo lëkkaloo ci benn daayira ak suñu mbokk yi jóge Gàmbi di taxawal mbirum café gi. Ci la ñuy doxu mbirum café gi nga xam ne daanaka lañ fi segg ëpp na 3000 litres yoo xam ne segg nañ ko di depuis démb ci alxa ajuma ci bëccëg ay 1 heure ba nëgëni. Gars yi fi lañ ne di segg ba minuit ci guddi, ñu pare dem ñibbi. Ay 5 heures du matin la gars yi ñëwaat di segg. Segg gi mooy dañuy segg jox gars yi ñu joxe ndékki ba pare. Suñ joxee ndékki nag ba boori 11 heures midi ba gars yi dugg ci baas yi itam, gars yi ŋàbbaat café yi ci cafetière yi, toppaat mbooloo mi ci baas yi. Depuis ca on midi ba nëgëni ñi ngi seetle ba fii may xew ci 6 heures presque moo jot na, waaye gars yi ngi seetle te café gi mënagut a jeex ba tey. Liggéey bi daal noonu la, liggéey bi jaayante la, liggéey positif la, amul sas, amul dara. Su bis bi del dëgmal see, gaa yi nga xam ne ñooy yëngu ci mbirum café gi ci njiital Serigne Jëwriñ Abdou Fall ak Massamba Ndiaye ñi ak gaa yu baax yi ñu bokkal marché bi, danañ wër laaj gaa yi bis ba lu waay mën a am mooy saakub jëf jël bi. Su gaa yi joxee lu waay mën a joxe ci café rek joxe ko, ñu ak barkeelu xaalis. Suñ ko defee yóbbu ci machine bi defar ba mu baax. Ren ji rek indi nañ fi lu toll 8 saaku suukar yoo xam ne suukar nañ ko ba jëndaan nañ suukar def. Loolu ku ne xam ne ni 8 saaku suukar lu ko suukar lu mu suukar lu ne, loolu du li mu ndaw. Café gu moo ko plus de 80 kilos yoo xam ne café pëndëx la woon ak yi fi ñëwaat ci jaayante yëpp def nañ ko ci bis ngir bis bi ku xool xam ne mbooloo mi ni mu toll du liggéey bu ndaw, waaye liggéey positif la. Ñu ànd ko suñ mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom Baye Modou Gadiaga mooy seen jëwriñ. Ñoom guddi ajuma gu jot ñoo yor mbirum café gi ci kër Sëñ Amsa gi. Bu bis bi delsee nag ñu lëkkaloo ak ñun, ñu indi ñu boole doole yi def ko muy benn, ñu dóorandoo ko ngir mën a daan bis bi. Su doon ndam daal des na ko ci am, mën nañu Yàlla suturaal nañ am nañ ci ndam, ndax depuis 8 heures ba nëgë ni nit ñaa ngi naan café te café gi jeexagul te kenn mënul café, te grâce à ahlu café gi nga xam ne ñii ma la wax daal ñoo ko taxawal.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon day mel ni am na ñu tàmbalee wax ni màggalu xasida gi battre na recordu café.
Waaw.
Ci benn jataay ci yoonu murit ñu segg fa lu toll nii ci café, ñu bari nee nañ ci màggalu xasida gi rek lañ ko gis. Tudd nga léegi 3000 litres, maanaam 3000 litres, te day mel ni benn litre café buñ ko déggee ci naanu normal nii rek day mel ni 10 nit mën nañ cee naan. Léegi nag loolu buñ mënee wax ni 3000 litres segg ngeen ko te nit ñi naan nañ ko, kon day mel ni fii liñ fi segg ci café bari na trop. Café googu yëpp day mel ni jaayante la boo xam ne mbokki ñi mbokki taalibe bi ñoo ko def.
Waaw, café gi ëpp na loolu sax, ndax lii mooy ëhlu café gi nga xam ne waa marché Ocass ñoo ko taxawal ak waa kër Baye Mour Gadiaga. Waaye waa kër Serigne Salex ña nga ca wet ge di segg ñoom itam. Di bii ci guddi la ñëw ba léegi ñu ngi segg. Soxna maa Isa Mbacke ëhlu café itam démb ci ngoon la ñëw itam, moom ak dalam ma ngay segg, ndax yëf yi dafa yaatu yaatu yoo xam ne toolub sëriñ bi la. Kenn ku ne fa ngay dooree nga xam, waaye fa nga yem mënoo koo xam. Te tefes la itam, géej la itam, ku ne tefes ga ngay xuus rek fa nga mën a xam, waaye tefes ga sa morom di xuus mënoo ko xam. Ba café moom buñ ko dox ci bisu xaside moom mën nañ ni café moom li ñuy naan fii ci bisu xaside ci benn dëkk ci Touba, yaakaar nañ ci maglu xaside yi la kuréel yu demee noonu ci café ak yeneen jaayante kat yi nga xam ne dañuy jóge ci kër di ñëw di ko jaayante ci fii la am. Mbirum jaayante ni nga wax amul sas, amul dara. Su jotee daal ku ne yaay xool fa la sëriñ bi toll ak la nga jàpp ne sëriñ bi féete na la ko ak la la sëriñ bi defal, nga joxee lu toll noonu ci addiya, ñu boole lépp. Suñu paree yéwénal ko lii ma la wax muy diggante cafetière rek at mu jot daan nañ ci jën fi tool ñu ngi toll ci 30 cafetière yoo xam ne bukk teg siwo yi, kaas yi, kopp assiette rek liñ ci jën daanaka mën na 20 carton kopp assiette. Xam nga loolu itam kaas parce que 20 000 la, parce que benn bu ne 1000 la. Loolu itam daanaka kopp assiette yi fee may wax benn carton des yaakaar naa te ma nga ñu commencé. Kon plus de 20 000 carton assiette yoo xam ne dem na ci yu bokk ak kaas yi weer yi ñu utilisé. Kon daal mbooloo fi teew, waaye mbooloo mi li ñuy bëri bëri macha Allah, kuréelu café gi itam am nañ pësteef Góorgóor nañ ba satisfaire na leen ci café moom ba fii may yow moom, képp ku naanu café rek da ngaa doon mbaa sa estomac mayu la nga naan café, waaye képp kuy teew café rek foo nekk café gi fekk na la fa.
Jërëjëf mbokki taalibe yi wala ñi nga xam ne ñi nga bàyyi xel seen site internet Khidma TV ak Makhama TV ci lëkkaloo gu am solo googu ak liggéey bu am solo bi nga xam soo ba léegi ñu ngi koy def. Kon tey fii la woon ci commission bi nga xam ne ñoo saytu wàllu café gi te Baye Gadiaga jiite ko, waaye ngeen dégg ko ci kàddu Sëñ Blahat bi muy liggéey bu am solo bu mucc ayib. Seen ndongole Mourtada Gaye ànd ak sëñ Massamba ci caméra bi fii ci commission bi ngir Khidma TV ak Makhama TV. Jërë ngeen jëf.